4 fan ci weeru avril gi, ah, ma ne la mënul am fii ak 4 avril laa la wax de. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, dama ne la gouvernement bu bees kay, waaw, boo ko fi déggee day dañoo fête kon indépendance ba nuppi. Eh way Samba, laas ne ko déggoo ma de. Les ko yéene kaay ne dëgg la, dama ne la gouvernement bi ak premier ministre bi day, waaw, danañu toog nag ba 5 fan ci weeru avril kon passé ba nuppi, lii xew doog a xew. Libération yéene kaay ne la xew démb ca pale ba day, waaw, ak la Macky Sall kon wax ay ministre am, man maa leen koy nettali man Libération, parce que kon Marème Faye day, waaw, xamal na ay ministre am ni ki démb ne leen góorgóorlu ngeen, maanaam félicité na leen daal. Waaw, moom premier ministre bi ak gouvernement bi nag laa la wax, président Macky Sall daal dina leen jaajëfal bu baax a baax ci seen wàllum engagement républicain. Wane ngeen ni kon lu bëgg réew mi ngeen benn ñaar, waaye tamit liggéey ngeen liggéey boo xam ni kon boo ama am solo la ci juróom-ñaari at yi nga xam ni kon nekk naa ko ci nguur gi ni la. Macky Sall lay wax, du samay kàddu de, moom président de la République kon yemu ca, parce que président Macky Sall day, waaw, daal di lay xamal ministre yi nag ne leen liggéey bi nga xam ni kon liggéey ngeen ko day, waaw, moo tax nag ba sénégalais kon daal di fédéliwaat nag seenu coloré, daal di may voté laat. Waaw, waaye président yemu ca, parce que Macky Sall day, waaw, daal di nay jaajëfal tamit askanu Sénégal gi ne ci taxaw bi nga xam ne kon taxaw nañ ko ko. Yéene kaay gi ne premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne day, waaw, moom tamit ca ndaje ma daal di nay présenté nag rapport général activité gouvernement bi 2012 ba 2019. Le Soleil yéene kaay ne moom président Macky Sall day, waaw, daal di nay xamal na gouvernement bi ne leen préparé leen, waajal leen xew-xew diine yi nga xam ne kon ñooy dikk, mooy appelu Laayeen yi ak dàkk bu Medina Gounass. Président Macky Sall nee na leen na kaaraange gi doy, wàllum santé ba jublu leen ca, ba ci wàllum matériel di mbirum logistique, rawatina wàllum ndox moomee. Laas ne moom président Macky Sall nag ba muy tàggatoog ay ministre am day, waaw, laal na leen ceebu jën de. Dama ne la benn mbay la leen toggal démb la añ présidentiel. Eh way Samba, daal di tàggatoog ñoom un des jeunes daje. L'Observateur ne waaye gouvernement wu Macky Sall bi day ci juróom-ñaari at yi ñu génn nii, ah, Macky Sall lu tolloo 73 ci ay ministre day sànq na leen de, maar day tali daal leen jaxal leen kay li fi jaar ci ay ministre, ñaari ministre daal, waaw, ba Macky Sall toogee 2012 ak léegi ni lée ñoo puusul paas yi, changé wu leen poste, dàqu leen, tuxuwuñ, mooy Augustin Tine forces armées ak Aminata Mbengue Ndiaye élevage. Waaye am na yeneen i nit yoo xam ne tam bañ nekkee ministre ba léegi ni leen day xanaa ñu leen di changé, waaye kenn musu leen a dàq. Bokk na ca Khoudia Mbaye, Aly Ngouille Ndiaye, Omar Gueye, Abdoulaye Daouda Diallo ak Serigne Mbaye Thiam. Waaye tey bu Macky pare exclusive yéene kaay ne Macky Sall moomee bu jeexalee day moom la Harouna Dia di waajal de. Maa la wax li lee de, fi mu nekk nii kay milliardaire bi nu mu def ba dugg ci biir xolu sénégalais, dugg ci ruq-ruqaan yi 2024 mu jéem a wutu Macky Sall rek. Waaye rakk Macky Sall jëdi Alioune Sall nag, source aané Alioune Sall moom du dara, maar day taali. Ah kay, Alioune Sall bu dul Macky Sall du dara, ab leader par procuration la. Yéene kaay gi ne waaw, Alioune Sall président association des maires du Sénégal, nekk directeur général caisse de dépôt et consignation. Alioune Sall mooy maire Guédiawaye, nekk coordonnateur départemental APR. Eh way Samba, bu dul woon ak mag ji lii lépp du ko am mukk. Dama ne la Moussa Diaw, professeur université Gaston Berger, waaw, nee na Alioune Sall boo seetloo ndam yi mu am ci wàllum politique yëpp ay manœuvre rek, dugg fii ruux la fee génn ne parce que mooy rakku Macky Sall rek. Ablaye Mbow journaliste day, waaw, nee na dama ne bu dul woon ak Macky Sall day, walaay Alioune Sall lii muy peese nii du ko mës a peese ci wàllum élection. Fan la koy jëlee? Parce que yow boo xoolee ca Guédiawaye gaye am na fa ay nit ñoo xam ne ba ñuy politique Alioune Sall politiqueul, te ba ñuy xeexal magam ja tamit day, mais Alioune Sall ma nga woon ca bureau ba ca Chine, te boobu Abdoulaye Wade moo nekkoon fii ci nguur gi. Alioune Sall xeexul, waaye mooy rakku Macky Sall rek, looloo ko may lii mu am tey. Ablaye Mbow journaliste yamu ca, ndaxte nee na même bu dee magam ji sax Macky Sall ko jógee na fi dem na, waaw, ëllëg Alioune Sall day dépendre ci ki nga xam ne mooy remplacé. Waaw, évidence yéene kaay ne Air Sénégal, aéroport international Blaise Diagne, may mun a ndooy sekk moom ay échec rek, échoué rek, ay lajj rek, ñi lajj kay ñoo Benno Bokk Yaakaar. Yankhoba Diémé day Pastef bi ñoo naa ci 24 heures, waaw, nee na xanaa xamal leen ni nguur gi yaakaar yooyee ne ña ngay dal ci kaw askanu Ziguinchor, parce que daal dañoo votel Ousmane Sonko. Eh way Samba, Dakar Times ne coowal 94 milliards ya, waaw, commission d'enquête parlementaire ba day ma ne looloo am. Les ko yéene kaay ne li am kay candidat yi ñu gagné woon Idrissa Seck, Issa Sall ak Ousmane Sonko, waaw, loolu jar laaj. En tout cas Cheikh Béthio Thioune day yéene kaay gi nee na moo 19 ci ñi nga xam ne kon nañ leen doon tuumaal, waaw, danañ leen atte 23 ci weeru avril gi la ca la xewoon ca Médinatoul Salaam, ñaari doomu aadama yi nga xam ne kon dañu faa dee, danañ leen atte. Ñañuy tuumaal wàllum terrorisme atte nañ leen démb de. Réew mi quotidien ne Imam Boubacar Dianko, waaw, boo sàggane ne danañ ko tëj kon giiru dundam ca kaso ba. La ilaha illallah. Ay way ay way, box boobu ne dëgg la, parce que moom Imam Dianko day daa nangu ne demoon na ca gaaw seeti buur Emoro Diaw Mouhamadou El Hariri. Yéene kaa gi ne Sayer day, waaw, procureur nee na nañ ko tëj 5 at ak liggéey bu mu sañ tabañ. Sayer Kébé nag nangu na ne dafa def erreur. Lool. Maître Moussa.
Sarr ci réew mi quotidien, waaw, ne man de dossier Saër Kébé bi lée dama cee gisul dara lu laaleeg wàllum terrorisme islamique gi laa la wax. Direct info ne islam day la ñuy waxtaane tey Poroxaan, Maam Jaara Buso dayu mouridisme la ñu fay màggal moom soxna subaax soosé. Sursaane xaalis bu bari day ëpp na milliard la ñu jàpp ne ci aéroport international Blaise Diagne ci biir campagne électorale ba. Maa la wax li yéeni kaay daaw da càmmi ne waaye xaalis boobee kan lañ ko doon jox? Looloo jar libération yéene kaay ne bëccëgu nar kàmm day la ñu song benn agence wa Pagaas ca Nord Foire. Eh way samba, ñaar ña ñuy lam-laamee ñu ñoo ko def day, waaw, nee nañu ay militaire lañ. Eh way samba, eh way samba. Léegi bandi yee di kii ko moom mel ni léegi koy suyee film ali jaaxal na waa réew mi. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.